Seen mbokk, seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat ci beneen vidéo, mais vidéo de 2 minutes à 3 minutes pour mu bañ a gudd, pour indil leen li nga xamante ni nit ki moom lay moytu ci santé doomu aadama, pour ci wér-gu-yaram yi nga xamante ni les éléments à éviter. Donc te nit ñi dañ ko bëgg. Keroog passé way dinañ leen ventilateur, wax na leen ni ventilateur moom baaxul ci ki bëgg a nekk en bonne santé, ki bëgg a dund lu yàgg, ki bëgg a dund te du am problème yax. Mais tey bala leen indilaat muy glace bi nga xamante ni moom la ñuy naan. Te parfois gis nga bu tàngaay ñëwee sax nga gis ni glace dafa manqué, da ngay wër ci dëkk bi yépp, kenn du am glace, parce que glace yépp jënd nañ ko, baaxul. Donc glace aussi baaxul si santé doomu aadama, baaxul ci wér-gu-yaram. Ndox bi gën mooy ndox bi nga xamante ni ci température normale la nekk. Maanaam tey boo jëndoon sa Kirène, sa butéelu Kirène di ko naan, noonu ko jëndee, saa mu bañ a sedd, noonu koy naanee. Donc ndox mu sedd, c'est à éviter pour ñi bëgg a nekk en bonne santé, surtout ñi nga xam ne dañu amee sinusite wala yaaf ak yu demee noonu. Donc bu ñu mënee éviter ndox mu sedd, dañ koy éviter. Donc toujours nag boo koy éviter rek, boo koy naan yaa ngi ci problème, dina la may biir buy funki, da lay may biir, da lay may ainsi de suite, ainsi de suite. Donc kon baaxul ci santé doomu aadama mooy ndox mu sedd, glace. Donc lépp loo xamante ni lu sedd la, même boisson gazeuse bu seddee, baaxul ci doomu aadama. Li nit ñi baax, li baax nag ak li nit ñi bëgg, y a une différence, parce que ndox mu tàng ne peut-être xëy na neexul, mais nag boo ko tàng, boo ko mënee moo gën. Dañ la wan ni sax, dañ leen indi sax ci yeneen vidéo kër yi, ndox mu tàng nga xam ne da nga koy tàngal ba mu tàng sax moo gën ndox bi nga xamante ni kenn tàngalu ko, asamala nag glace. Kon yow mi bëgg a nekk en bonne santé, tegal ma ventilateur fële. Tey wax nañ la glace, tegal ma glace fële. Donc lépp loo xam ne transformé vent, parce que yooyu yëpp boo xoolee, c'est des éléments de transformation, ngelaw lay transformé. Donc boo ko gisee rek, baaxul ci doomu aadama. Donc loolu la leen indiloon tey, muy glace à éviter, à bannir ci ki ko mën. Ki ko mënul nag yaa xool, mais ku bëgg a nekk dans la bonne santé, éviter glace, bàyyil glace. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.